Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant leen ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëriñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Wajxal tawassuli liman yatxu bihi saadata daarayni waxfir li bihi. Mbokk yi, teele sunu mujjeelu jotaay ci sunu xasida gi nga xam ne mooy xasida Tuxfatul Mutadariina fi tawsil bi asmail mufaddilin li abdillahi wa qadimi rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu mel ni sëñ bi tawsul na ca ñamuy tawsul. Léegi nag lii mu def ci maanaam tawsul bu mu tawsul nag dafa bëgg nag ci barkeb tawsul yooyee suñ borom may ko yii, waaye nag musal ko ci yii. Nga xam ne lim koy njëkk wax mooy muy lu ñuy wax ak jal bu suñ borom may ko ko, waaye lam koy mujjee wax mooy lu ñuy wax ak dax fa suñ borom defal ko ko te muy joñ. Moo tax ne waccal Yàlla nga def tawsul yi samay tawsul. Tawsul bi mooy li mu def rek ci gaa yi baax yi ñu romb, li ko dalee ci noomee mu tàmbalee woon ak Ibrahima ba yegg ci Xasraila mii ñu mujjee. Tawsul yooyu lay wax nag. Léegi ne day ñaan Yàlla nangul ko ko, waaye du yem ci nangul ko ko sax, ku koy jàng itam na ko sunu borom nangulee sëñ bi defal ko ci xéewal yu dul jeex, ku koy jàng itam noonu lay mel. Moo tax ne wàccaan Yàlla nga def tawsul yi samay tawsul, muy jottaliku di may jottaliku di ñaan ci tawsul ci barkeeb gaa yu baax yi. Li man ñeel képp koo xam ne yeddoxoo dana ñaan bihi ci tawsul yi, maanaam bi ci tawsul yi képp koo xam ne dana ci ñaan, maanaam na nga ko defal saadata daari ni texe àdduna ak alaxira, waaye wax fir Yàlla na nga jégal yow Yàlla lii ñeel ma bii ci saw bu tawsul gii nga xam ne moom daa tawsul. Mu ne yow Yàlla maa ngi la ñaan nga def samay tawsul yi, képp koo xam ne dana ñaanee ci tawsul yi muy xasida gi rek la ci jublu, na nga ko defal texe àdduna ak alaxira, waaye nang ma jéggal man mi ko taalif di tawsul ci gaa yu baax yi. Kon xasida gi bokk na ci lu muy njëkk def ci nit ki muy texe àdduna ak alaxira. Kon xasida gi xasida ak ñaan la, maanaam tey ñaan dafa bëri ay façon, waaye boo bëgg a ñaan dëgg suñu borom tabaaraka wa taala, xasida Tuhfatul Mutadarriina rek moom nga mën a tëqoo suñu borom may la loo bëgg. Donte am na yeneen xasida yoo xam ne am na ñaan, waaye génn féetewut ci kaw Tuhfatul Mutadarriina, xasida bu yéeme la. Mu ne yow suñu borom wajjut Yàlla na nga tabe lii ñeel ma mooy may, waaye wala la si na nga tabe képp koo xam ne ba tey muy na nga may képp koo xam ne daxaan yi dana ñaanee li nasmihi ñeel sama woy wii, na nga ko may bil am ni ci sécurité wa ridwaane ak ngërëmal Yàlla. Mu ne yow Yàlla maa ngi la ñaan nga may ma si muy tawsul bi ma tawsul ci gaa yu baax yi, nang ma ci may, waaye képp koo xam ne dana ñaan ci xasida gii di al Tuhfatul Mutadarriina na nga ko defal ñaar yii, ñaar yoo xam ne kenn ku ne bëgg na ko, waaye rawatina ëllëg yowmal xiyaam muy al am na nga xam ne boo duggee aljana rek jeex na, da ngay am sécurité. Nang ma ci may sécurité, waaye na ak ngërëmal Yàlla, ndax ngërëmal Yàlla dafa bokk ci li gën a kawe foofu ci aljana. Ndax waxoon naa leen ne dara ji gën a suufi mooy dugg aljana rek, bi ci topp mooy ngërëmal Yàlla, am ngërëmal Yàlla. Beneen bi ci topp nag mooy gis Yàlla, bët bu seen nga gis Yàlla juróom-ñaari yoon, nga xam ne aljana lu muy neex neex tey gis Yàlla moo ko féete kaw. Moo tax maa ngi ñaan nga may ma, waaye may képp koo xam ne dana ñaan ci sama woy wi. Nas mu mooy loo xam ne da nga fekk nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa fekkoon tur yi mu tasaaroo, ñu wisaroon ko, léegi nag mu ñëw def ko nas mu woy ko ba nga xam ne kuy ñaan loo ñaan jaaree ko ci barkeb gaa yi baax yi suñu borom lay nangu. Moo tax ma ne képp koo xam ne dana ñaan ci sama woy yi na nga ko defal al amnu ak ridwaana, waaye gannaaw ba mu ko defalee ba noppi. Wa bi sahaadati wa bil himaaya xan jumlatil aswaai wala inaaya. Mu ne wa bi saadati maa ngi lay ñaan nga may ma ci ba tey ak texe, wa bil himaaya ak kaaraange, xan jumlatil aswaai ci walis mboolem lépp loo xam ne lu ñaaw la, wala hinaaya ak ndimbal. Nang ma ci may ci barkeb tawsul yi maanaam ak texe goo xam ne texe yi di dootu ci topp, waaye kaaraange goo xam ne gu ma sëkk lay doon, nga xam ne lenn lu ñaaw du ma jublu du ñëw ci man, du ma ko gis. Xan jumlatil aswaa la mboolem ma walis mboolem lépp lu ñaaw, waaye nag wala hinnaay ak ndimbal, nang ma ci defal ndimbal waaye ak i may, waaye nag ma ci defal ak texe ak kaaraange ci walis mboolem lépp loo xam ne lu ñaaw la rek tabarkalla. Wa bin najaati nang ma ci defal ba tey ak mucc min su'aalin ci laajub ñaari malaika, wa asaab ak mbugulum bàmmel, wa sakaraatil mawti ak sukuraatum dee, wal hisaab ak xisaab. Lu métti métti la, te lenn lii Sunu borom nangul na ko ko, dem na ba wax ne doonut kuy sukuraat, dem na ba wax ne doonut kuy faatu, dem na ba wax ne mucc na ci hisaab. Loolu yëpp bind na ko ci ay xasida yi. Lii nag dafa tolloon fii ci maqaam mii la tolloon ba muy ñaan baram, waaye dafa dem nag ba yéeg ci maqaam yi gën a kawe, ba romb mboolem awliya yi. Moo taxoon maa ngi lay ñaan nga defal ma ci ak mucc ci laajub ñaari malayka. Lu métti métti la muy laaj ñaari malayka. Saa yoo xamee ne sul nañ la ba noppi rek, ba nit ñi dëddu, dañuy dox juróom-ñaari jeeko ñu ñëw di la laaj, te mooy Munkar ak Nakiir. Nga xam ne ñaari malayka yu ñàng lañ, tabarkalla. Sëñ Tuubaa ñaan nag kon xasida gi bokk na ci li ci sëñ bi fàggu, mooy koo xam ne yaa ngi koy jàng, buñ la dugalee sa biir bàmmeel, ñaari malaayka yi lu ñuy ñàng-ñàng, kii ñàng ba kenn xamul ko, kii xamul kenn moom it, nga xam ne lu ñuy ñàng-ñàng yow da ngay mucc ci laaj ñaari malaayka. Waaye nag ak mbugalum bàmmeel, ndax mbugalum bàmmeel am na de, ba ci yonent bi alayhi salaatu salaam sax ba muy sukuraat, sukuraat mu métti la def, te mooy ngën ci mbindeef alayhi salaatu salaam, ak mbugalum bàmmeel. Ndax mbugalum bàmmeel alxuraan saxal na ko. Wa in yaraw kisfan mina samaa'i saqitan yaqulu sahabun murkumun fasarhum yaqulu wa yalhabu hatta yulaqu yawmahum lasi fi yasaquna yawma la yughni anhum kayduhum shay'an wala hum yunsurun. Wa inna lillasina sallamu xasaaban duuna salika, duuna salika googu mooy mbugalum bàmmeel. Ha, kon nag ñaan na suñu borom ak mucc ci laaju ñaari malayka yi ak mbugalum bàmmeel ak sukuraatum dee. Waaye nag ak xisaab, xisaab dafa métti. Am na ñoo xam ne kenn du leen xisaab, waaye am na ñoo xam ne itam ñetti ñetti xaaj lañ. Ñii kenn du leen xisaab, ñii xisaab bu yomb nga xam ne dañ leen di xool rek ñi xam ne ñii defuñ dara, tabaarkalla, ñu ne leen yéen kat man ngeen dem dugg aljana. Am xisaab moo xam ne mu métti métti la, ndax wa kullum aati yawmal qiyaamati fardan la alquran wax. Kon nag ñaan na amee ci najjaa min su'al wa asab wa sakratul mawt wal hisaab. Mu ne bil busaaraati, maa ngi la ñaan nga may ma ay mbégte, ay mbégte yoo xam ne dañ may bégal. Buñ ne busaara mooy bala ngay faatu ñi wan la fi nga war a dëkk. Bala ngay faatu ñu ne la ah yaa moom lee, li tax nga am ko da nga doon jaamu Yàlla, lii nga defal Yàlla, tabarkalla. Loolu buy ko wax mooy ab signe, maanaam koo xam ne tabarkalla lépp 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 suñu borom da koy wan mu jàkkaarloo moom balay suñu borom du rocc roogi. Moo tax no biir bu saraat maa ngi la ñaan nga may ma ay mbégte yoo xam ne daf may bégal. Wa bi suróori ak mbégte xenda ma mat nag ma ko may nag fa faatu ga, waxtu wa may faatu, wa fi nusoori ak ci dekk ga. Gis nga kon bu duggee ci biir bàmmeelam day bég, ndax du gis lu ko fay lor, dafay am mbégte yu ko fay bégal. Waaye itam mu bég fa moom jëmi sëñ bi, kanam gi day belli foofu, nga xam ne du ñëkk du def dara, waaye nag day xam ne fi mu jëm rek moo dàq fi mu beekoon. Moo tax ma ne maa ngi lay ñaan nga may ma mbégte yoo xam ne daf may bégal, waaye nag maa ngi lay ñaan ba tey nga may ma mbégte fa may faatu, waaye nag ak fa dekki ga, fa nga xam ne mbindeef yépp dañuy jàq. Foofu nag ma fa may mbégte, du ma bokk ci ñi nga xam ne seen karkanam yi day lëndëm, waaye nag seen karkanam yi day belli, day leer nañ. Mu ne wasaliyan, Yàlla nga dolli xéewal, wasaliman te nga dolli wóolu ala nabi ci ku ñu solo ko, wa ali moo ki waa këram, maasiya bi ànd ko sahabaam yi nga xam ne ak nujju bi ay tànneef lañ. Mu ne yow sunu borom maa ngi leen ñaan nga dolli xéewal gu ànd ko dolli wóolu te muy salaatu salaam, na nga ko sotti ci kii nga xam ne mooy ku ñu solo ki, waaye nag nga ñëw ba ci waa këram ànd ko sahabaam yi nga xam ne ñoom ñëpp ay tànneef lañ. Ta sahaaba yëpp nga xam ne loolu bu ko waxee rek da leen di tagg ñoom sahaaba yi, ñoom ñëpp ay tànneef lañ, ñu set la, ñu sell lañ. Mu ne wax fir li walidaya wax fir li jamii ahli wa jumlati sihaabi ya sami. Yow sunu borom wax fir, Yàlla na nga jéggal li waliday ñeel samay way, ñeel samay ñaari way jur, te mooy Maamor Anta Sali ak Soxna Jaaratullaay. Waaye wax fir, Yàlla na nga jéggal li jamii ahli ñeel mboolem samay ñoñ, wa jumlati sihaabi ak mboolem samay sahaaba, mooy ñi ànd ak man. Yaa sami, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji nangu ñaan, yaay aji dégg ñaan ci. Mu yow suñu borom maa ngi la ñaan nga jéggal samay ñaari way jur. Kon xasida gi bokk na ci li muy faggul nit ki, mooy ku ko jàng maanaam da ngay xet li say ñaari way jur. Buñ nekkoon ci ay tartar ak mbugal, boo koy jàng mooy suñu borom teggi na mbugal ma ci ñoom. Kon bokk na ci li muy fàggu. Moo tax mu ne Yàlla nga jégal samay ñaari way jur, jéggal mboolem samay ñoñ. Arab nag boo waxee ahlu mooy ay soxnaam ak ya ca aju, ñooñu mooy ñoñ. Alxuraan léegi da koy tudd wa ahlaka ila imraataka kaanat min alxaabirina. Léegi bi wax ak soxna si yonte Yàlla Loot wala ku demee ni noo yu mel noonu, baatu ahlu lay jëfandikoo. Kon ahlu bu ko waxee rek mooy ay soxnaam ak yu nu mel. Moo tax mu ne maa ngi la ñaan nga jégal sama ñaari way jur, waaye jégal mboolem samay ñoñ, te mooy ay soxnaam ak yi caaju, waaye nag ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ànd ndooram. Boo waxee sihaab nag, buñ ko waxee mooy xëy na day jublu wax ña jamono wanteeg ñoom, te mooy mag ñi. Mag ñi moom la ci jublu, mooy sihaab yi.
Ñi nga xam ne dañoo àndatoon ak sëñ bi te ànd gi dëggu ci moom, waaye ñi aju ci moom, waaye aju luwuñ ci moom. Mu ne na nga jéggal mboolem samay ñoñ ak mboolem samay àndaale, samay saxaaba, yow mi nga xam ne yaa ji nangu ñaan. Léegi nag mu indi doo ko indi nag taalibe ñi nga xam ne dañu aju ci moom, jàppandi ci ba mu dëgër. Mu ne wax fii Yàlla na nga jéggal li kulli si taaluqun, ñeel képp koo xam ne boroom ak aju la biyaa ci man. Waaqiqan na nga dëggal saadati sama texe yaa rabbi yaa yow sunu borom. Mu ne maa ngi la ñaan na nga jéggal képp ku aju ci man. Moo tax Cheikh Mamadou Lim Diop daan, Cheikh Mouhamadou Al Amin Diop Dagana daana toog ba yàgg mu ne hé, man de taaluqin gi moom jaaxal na ma, man de xaw ma aju naa wala ajuwuma. Mu ne moom taaluqin ci boppam maanaam da koo jaaxal. Bu sëñ bi wax ne Yàlla nga jéggal ko aju ci man wala Yàlla nga may ko aju ci man, nee na moom li ko tiital mooy baatab taaluqin, ndax xamul aju naam wala ajut. Kon gis nga mag ñi nuñ xamee seen borom, waaye lépp lu sëñ bi waxan rek dañ ci am déggin. Waaye ñun nag tey boo waxee nangam rek da ngay rafet njorto, jàpp ne sa lépp baax na. Loolu dafa mat a bàyyi xel mbokk yi. Mu ne Yàlla na nga jéggal képp kuy borom aju ci man, waaye Yàlla na nga dëggal sama texe yow sunu borom. Wax na dem na ba wax ne sax sama texe bind nañ ko ci law moom fos te kenn dootu ko far. Saadati bi xayri mahwin kutiba wa kawni abdal xadimi qad sabat. Mu ne waltuf Yàlla na nga ñeewantu binaa ci ñun, ndax Yàlla kum ñeewantu rek dara du la jot. Bindeef mënu laa lor, waaye moom it lor gi bee ko ci moom du jaar ci yow. Mu ne Yàlla nag ñeewantu waqawi naa, Yàlla nga nu jubbanti mu ñu jaar ci sa yoonu jubbi te nga kat nal nu nag. Wakkun Yàlla na nga nekkal lanaa ñeel nu, mooy far ak ñun lépp luñ bëgg rek nga di ñu ko defal. Waxab Yàlla na nga may lanaa ñeel nu xusnal xitaami, rafetug mujj, rabbi yaay rabbana yow suñu borom. Bokk na ci xasida gi li ci sëñ bi fàggul ku koy jàng mooy du dee deegu métti, maanaam day bokk ci li muy def mooy rafetug mujj. Xam nga rafetug mujj mbir yëpp moo tax Alxuraan ne wala xaaqibatu lil muttaqina, mujj gu rafet ñeel na way ragal ñi Yàlla. Waaye nit ki dana jaamu Yàlla ba xëy nga xam ne léegi rocc roogi rek moo ci des, wala yaasu bilaa, seytaane ñëw jax-jaxal ko, dugal ko ci musiba ba jox ko am ndox mu naan, dee ci dem ci safara. Nit daa nekk ci lu bon, benn bis Yàlla xiir ko rek ci lu baax, suñu borom jël bakkanam mu dem tàbbi aljana. Nga xam ne loolu yëpp day am, nga xam ne loolu lu ko waral mooy Yàlla moo bëri sañ-sañ, Yàlla mooy defee noonu ci coobaram, Yàlla rek moo ko sañ nag, keneen sañut ko. Kon rafetu mujj mooy li gën a am solo ci nit ki. Nit ki mën naa def lu ne ba dee taxaw rek, tabaarikalla, saytaane ñëw yàqal ko, tàbbal ko safara. Loolu def naa ne téere yi jàngale nañ ko ba sonn, ak ñi nga xam ne dañ daan dem ci pays Yàlla yi doon ay wëllu yu xëy rek seytaane yàqal leen. Moo tax suñu tubaab wax ci Masaaliku ne nit ki de wartu am kóllute di wóolu mukk lu dul ne maanaam roogi dafa teexal ko jëmmam. Ci mu ne Yàlla nga may rafetu mucc yow suñu borom, waaye wasalli Yàlla nga dolli xéwal ala nabi ci ku ñu soloo ki, wasallimi ta nga dolli ko wóolu ci moom, waaye wax de Yàlla na nga faj bii ci darajaa yonent bi xaajata kulli muslimin, xaajooy bépp julit. Kon bokk na ci xasida gi la muy fàggul ku koy jàng mooy yaa ngi ñaanalaale jullit ñi seen aaju di faju jamono ju ne. Moo tax mu tëjee ko salaatu salaam ne maa ngi ñaan nga dolli xéwal ci ki nga xam ne mooy ku ñu solo ki te nga dolli ci moom ak wóolu te muy salaatu salaam, waaye Yàlla na nga faj ci darajaa yonent bi, ci darajaa moom yonent bi xaajooy bépp jullit, bépp jullit aajo bu mën a am rek. Kon bu taxoo xasida gi maanaam aajoom yooyu suñu borom tabaaraka da ko ca fajal ci lu benn sikk sàkk. Mu ne subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi, rabbil izzati, moom mi nga xam ne mooy borom ak tedd nga xamaay si fan walis lépp loo xam ne daanañu ko melal ci ay doom ak yi ci aju. Wasalaamun jàmm alal mursalina, Yàlla nekk ci mboolem ñi ñu yónni ñu. Walhamdu melu sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamina, moom mi nga xam ne mooy borom bindeef. Kon mu tëjee ko laay bi nga xam ne dafa nekk ci suuratu as-Saafaati, muy musrikoon yi nga xam ne dañuy bokkaale di wax ne Yàlla dafa am ay doom, waaye nag rawatina ay doomu jigéen, di wutal Yàlla ne moom kat dafa am ay doomu malaayka yu jigéen yoo xam ne tabarkalla, muy wax joo xam ne wax ju bon la. Yàlla nag di ci setal boppam, nga xam ne tawhid gu rëy lay jàngale. Mu ne tudd naa sell ak buur bi nga xam ne foo déggee tudd naa sell rek mooy dañoo wax ci moom lu rëy. Moo tax mu ne tudd naa sell ak buur bi nga xam ne mooy borom ak tedd nga wëlis lépp loo xam ne dañu ko melal ci ay doom ak ci aju, ndax melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla, dafa sax ci Yàlla moom mi nga xam ne mooy borom bindee. Kon bu ko defee mbokk yi, xasida ga Tuhfatul Muhdarina ñaanoon nañ suñu borom ñi tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, waaye suñu borom defal nañu ñaan gi ba noppi ñu yeggali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, comme niñ ko baaxoo di defaat ci yeneen xasida. Mbokk yi, kon xasida gaangoo ku ko doon def mooy seen mbokkum taal Ibrahima Seck, kàddu gi di bee ko fii ci Touba Kaolack. Yàlla na ko Yàlla nangul te gërëm ko te ful ko bépp araf boo xam ne yëkkat nañ ko rek, Yàlla na ko suñu borom def suñu balaasu misaan bi, te Yàlla bu ñu ñëwee kenn bi barakati Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. In uridu ila al-islam ma tatatu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.